Façon, mon téléphone reste allumé. Je te laisse réfléchir. Heure yow boo paree nga woo ma. Il n'est pas sur silencieux et je ne le mettrai pas non plus sur vibreur.
Hee, am saa xoolal lii, Jalika ngi snap xew mi.
Ko bàyyi.
Mu yow ñii seen ngént bi wéet na de, waaye nag def nañ lu tubaabe. Am saa buñ seetee ba seet, ñun dañuy tooñ, amuñu lenn luñ def ci xewu jàmbur te ñoo toog benn yoon.
Yow, xewu taaw bu góor warul wéet, loolu baaxul sax ci xale bi. Dañoo war a dem waxtaanal leen, wéttali leen. Ah, loolu laal dina la ci gërëm ba ci ñetti fanu kasoom, ndax lii du neex a fàtte. Fàttaliku ko rek dafa neex.
Man sa xetu mbaame rek moo ma jaaxal. Yow instant yi defante jaral na la lu nekk.
Xanaa xamoo ñun ko jotee ñun yaa ñu tooñ, ndax ñun ay dof yu ñu peinture, ñun dara safuñu. Te sax suñu solu bu réy bi laa xamul lu ko fi jaay. Bu naree mujjee xeex, ah, ma dama bëgg di taawee ko nu ma neexee de.
Wuy ma, man nag xeex mënu ma ko. Am naa làmmiñ loolu, waaye xeex mënu ma ko de, ma wax la ko léegi.
Waaw, du yow yaay jël laal la, ma jël fili.
Way boobu xew. Eh, am saa xeexu njaago lay doon de.
Njaago suñ ko mënee xeex bi jeex, doo bàyyi.
Bu yaay yooyu.
Nañu dugal laay daal ci oto bi carax. Comme ça bu naree métti ñu door leen coquette yi ñibbee carax.
Am saa man doo ma rey de. Mère Diagne rek laa ciy xalaat instant yi nii.
Mère kay lex yi day da koy pomper ba mu gën a yëg.
Damay gën a góox.
Moo xam de, nañ leen defal ambiance.
Bu yaay yooyu.
Ambiance boo xam ne day indi ambulance.
Laay di di waaw, wuy ma, nañ gaaw nag.
Te daal di dem ca mbir ma.
Waa Alaaji.
Waaw.
Alaaji nag yaa ngi baagante sànq ba léegi dem ak a ñëw rek. La lu xew?
Dara nag, saa yu ma defee noonu rek bu mu dugg see gën la bëggatee. Yow say science ngay dóor rouge à lèvres bi 24 bi gis naa ko. Nee naa la fi ma la def dafa sori ci man.
Déggal, gis nga nag man nga soo génnee damay wéet, dama lay namm, dama bëgg ngay toog sama saa ma gëstu rek gis la.
Ah, système la, système.
Nga ne?
Méfiez-vous de l'œil et de la langue, car plus l'œil admire, plus la langue flatte et vante, et plus le bonheur se fait vulnérable à l'aune et s'affaiblit. Ne moytu cat.
Dëgg la.
Bët ak làmmiñ.
Dëgg la, waaye na xoolal, su ma la gisul fii laay xool, xoolal.
Waa kay.
Ah, gis nga de.
Lii de xanaa Sénégal dinañ ko xewal. Xoolal ma lii rek.
Kontaan nga si.
Xam nga lu ma ciy def?
Ah. Yii.
Bugg nag mu doxantu ci loxo bi ñëw ba ci xol bi.
Ndeysaan.
Waaw.
Yaa wax lii.
Yëngal ko mu naan kër ci Voilà.
Ba lekk sañse bi nii. Gis nga lii.
Ma chaude rumeur d'Afrique, ma terre d'énigmes et mon fruit de raison.
Lii de rëy Ah.
Tu danses comme moi.
Gis nga de, sama laal rek fi jaar.
Laal laal na la.
Jërëjëf Guèye, dama te ñëw.
Wooy, mbogal de fu ne lay daago, day jàpp ay gaynde def leen muus.
Wolof Njaay daal nee na ku mu neex daal daagu fuñ la nobe. Yow nag dangaa daagu fuñ la nobe, moo tax sa xol di xasan.
Man taluma nobante bay rouge à lèvres. Yow fi mu nekk nii sol mini jupe rek moo la dese ak courte robe kese moo la dese. Da ngay xam ne nag say sët ñoo aye.
Man nga espionné.
Man de maa talul espionné ni kuy seetaan film policier. Xaaral sax nag mu dem abal la.
Taxawal bu dugg. Yow doo ma ba ak sama njaboot gi ngir Yàlla ñu dund noppala ko féexe. Yow doo ñu ba lan la?
Yow dalal, Cheikh Diagne moo ma def ndey, ma def ko doom, mu jox Racky nag jox ko cër ba mu mat sëkk ndax bàjjenay bàyyi. Ma ñëw nag ànd ak sama doom di fa def lool ak loolu, def ci li ko war, ndax nag kenn du ma gën a gore.
Yow xoolal, am nga lu la doy. Dama la yërëm rek di la ko wax nag. Mbaa xam nga ne police nga lay wër. Jëlal say matuwaay, ndax xam naa ne moom bu la gisee dina la yóbbu kaso. Damay ñaan nag Yàlla may ma fekk ak tal ba ma fekk fu na laan rapp di la monote di la diri yóbbu la kaso.
Gis nga yéene néeg borom ma cay fanaan ba bët set. Yaa ma fay jiitu ji, ma ñëw wallu la.
Jëlal say matuwaay. Ana sama ndaanaan li? Xool ko rek, mu dox na ndaanaan lay doxe.
Ça m'a vraiment fait plaisir que tu aies pu te libérer.
C'est un super bon moment passé avec ta famille. C'est super sympa de voir toute cette culture sénégalaise. C'était super beau. J'étais très heureuse d'être avec vous.
Xam naa beneen ngénte bi man ak yow lay doon.
Tu trouves pas qu'on va trop vite? Oui. Ben, parce qu'on n'a pas besoin de se projeter maintenant. Peut-être se laisser du temps pour un peu mieux se connaître, se découvrir, voir la sincérité.
Et tu vois pas de la sincérité dans mes yeux? J'essaie de changer de regard là.
Prenons juste le temps nécessaire.
Mais xam nga ne man ak yow suñu doom day mignon. Maa soda ak biram rek xale bu intelligent ngay am. Gisoo loolu yow? Mais reste un peu nga wéetali ma.
J'ai beaucoup de boulot à rendre demain.
Mais franchement nag, j'aimerais bien avoir ça xale bi mon bébé avec toi. Xam naa ku mignon lay doon. Intelligent nag teg ci. Tu veux pas rester un peu?
Non, mais il faut vraiment que j'y aille.
Mënoon nga toog tuuti de en tout cas.
Une autre fois.
Waaw, baax na kon bàyyi ma gunge la.
Allez.
Bébé, bébé, ni nga def ay sañse nii. Puis gis nga tey dama def jeune romantique, génn dem jënd la li nga lekk et tout ça, ma ñëw lekkoo. Mais de lekk bébé, ah te temps yi ne nga ay régime ngay jël, xaw ma dara man la ngay xool ni sax. Bébé, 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 lan la lu xew?
Daa am li ma la war a wax.
Loo ma war a wax? Waa jàmm la?
Jàppal ni mënuma ko garder, loolu moo tax ma la koy wax. Jàppal ni tamit loo war a mën a am la.
Tu m'inquiètes là.
Siaka.
Bébé, doo ma wax lu xew? Loolu la.
Test de grossesse.
Naa ni test de grossesse la, mais loolu loo koy doyee?
Je suis enceinte. Siaka, waxal dara s'il te plaît. J'ai envie d'entendre quelque chose.
T'es sûr que t'es enceinte?
Ce n'est pas la réponse que j'attendais.
Mais yow la nga bëggoon ma toog fii yuuxu fii nii dama kontaan comme si c'était normal. On s'est connu il y a même pas 2 jours, nga tu te permets di ma naan tu es enceinte ba pare di ñëw di ma ko jiñ man.
Mais Siaka, looy def nii?
Oui, ma je vais sortir prendre l'air, d'accord? Te bëgg naa su ma duggaatee ci kër gi nga ne ma dama doon seetlu. Est-ce que yaa may dégg? Waxi ëmb bëgguma ko dégg.
Attends, mais Siaka, yow li war la bett. Mag yow musuñu protégé wu.
Déglu ma fii bu baax laa la wax. Waxi ëmb bëgguma ko dégg ci biir kër gi. Maa ngi génn, su ma ñëwaatee dugg ci kër gi na nga wax leneen lu dul ay ëmb.
Donc danga nar a daw. Tu n'assumes pas tes responsabilités.
Daw ma de, waxi ëmb bi laay bañ a dégg.
Tu me déçois, Siaka. Je croyais que tu étais différent.
Yaa ngi ci dara de. Gis nga ni nga yànjee.
Gis nga kontaan.
Yëg nga ne yàlla xalaat.
Bu xam mu jëm kaw sax ko sama taxaw.
Ana géwël yi? Eh, yóbbu leen ma waay.
Te da ngay dal ba mu neex.
Bàyyeegoo man ni ba léegi.
Yëngu na naaj bee tàng.
Ma ne ku bëgg a fekkee na toog, ku ko mënul rek buntu baa ngi nii.
Baal leen ma. Ah, kon yow yaay Marème.
Mooma.
Décidément yow doo lekk sa jëw de. Yow nekk lu ñu la waxal rek li ñu fàtte moo ëpp.
Damaa siiw nag, ñàkk maa xam sax wóorul.
Yow jom daa xëy nga gont nekke amoo ko.
Mbaa du lan la ngay sotle? Bu dee moom ngay xeexal de, yaa ngi xeexal ku ma miin. Leena de dinaa la ko wax. Tey ngaa yam ci lekk beeg naan bi ak joxe ndawtal.
Yaakaar naa moo gën.
Ndax man taxoo maa jóg. Yéen ki kan la sax?
Xale day pare daal.
Ak xonqaay. Kii mooy doomu ndeyam. Kii mooy faj gàcce. Kii moo teral ndeyam.
Neene.
Salaamaaleykum.
Bu ci dugg.
Yow ko ñàkk jom nga.
Oui ma.
Ana Joob, yow amoo jom. Ak ku ñu fasale guddeeg bëccëg nga nekk yaa ngi dem.
Jamono ji daal booy ànd.
Moo ngaa toog yaa ngi
Booy ànd nag da ngay ànd ak ku pare.
Ci réew mi te xamuñu la ñun.
Booy ànd nag da ngay ànd ak ku pare te Yàlla def na ni jamono ji macha Allah.
Te sama giir dafa am
Man fii ñaa bongo du ma ànd ak benn xale mankan kunkan, xale yu pare rek lay àndal. Te xale boo xam ne fu mu jaar nag def fa safar.
Lan moo xew mbaa jàmm?
Jàmm rek a xew.
Ah, yaay fee ñaa.
Bongo.
Ci réew mi.
Bi ci biim réew.
Xanaa bu ma rombee ngay taxaw.
Moor aussi.
Kër gi.
Ah.
Awaa ko moom. Xanaa yëgoo li fi xew? Mbaa yëg nga li fi xew? Seetaan nga benn. Yow déglu nga rajo. Xanaa xamoo réew mi fi mu toll awaa ko téye. Kër gi awaa ko moom. Mu yéen kër gi yow mi awa yaa ko moom.
Ma wax ci moom Marie Maurice am jom bari kersa laa la xamee dinaa ko wax ne ko na moo Rihanna faale woo Beyoncé xol bi ku ci jooy Cheikh bi ci jooy moo la aimé dee ko bégal ci ba mu neex lii damay neex.
Doy na ay pan naan géwél indi ñu fi. Dem leen toog. Dem leen toog.
Xoolal sikkim bi mel ni gazon.
Dem leen toog. Yow sa ñàkk jom fan la làqatu ci yow? Papa.
El Hadj, El Hadj ñëw nga. Waaw kay, dimbali ma ndax man fi nekk ni sama bopp bi dafa buur.
Mais qu'est-ce qui se passe dans cette
Dimbali ma rek ngir Yàlla. Dama bëgg nga xoolal ma ñaar yi nga xàmme leen bu baax a baax a baax. Mu ngi nii nga kii mu nekkoon jabaru Cheikh bon na bon ba bëgg di moo tax mu fase ko. Kii nag xaritam la, ñoom ñaar kiif kiif baaxuñu guddi baaxuñu bëccëg, ñëw rek pour yàq ngénte li.
Mais kii mooy sama jarbaat bi ma la doon wax. Moom waroon ñëw tànnal fii.
Eh, jarbaatu la.
Bàyyi la.
Yaay jarbaatam wala mooy sa jarbaat?
Tey jii nag ngay xam ne bët bët tàggalewul mbaam ak i noppam.